Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéenay siifur seen YouTube Diiné Ji TV, amaan mbégte kontaan te jàkkaarloog yéen si seen émission laaj ak tontu. Ni ñu baaxoo di ko def rek ay bés yu jot, doon nañ fi nag ay laaj yoo xaw a takku, waaye dinañ ci góorgóorlu fexe ci jukki lu sakkan ngir yéen ñi nga xam ne yéenay yónnee seeni laaj. Di wax ne rek képp koo xam ne sa laaj yegg si na rek, dinañ def le tout ngir tontu la ci. Liñ ci jot bari na, waaye dinañ ci jukki aslëf rek ngir yeggee leen ko. Xanaa ma bàyyi la sëriñ bi nga nuyuwanteeg auditeur ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy siifur seen YouTube Diiné Ji TV.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di wettalikoo Diiné Ji TV, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam, ci santam, ci jëmmam, nuyoo bi gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fas yéene tontu seeni laaj yi nga xam ne jot nañ ko kem suñu ñàkk xam-xam ak kem suñu ñàkk fasaa lépp, incha allah ñi jéem ci. Bismillah, sëñ Cheikh.
Jërëjëf Oustaz Hady, xanaa ñu commencé ko rek ci laaj bi. Kii nee na dafay laaj, nee na ñaareel la, day sëyal jëkkëram, waaye nag jëkkër ji da koo jox pouvoir boo xam ne daal xaw na ragal mu am ci àtteeb suñu borom, ndax dafa yor place, jëkkër ji dafa yor place, moom nag moo nekk ci place bi seere wàllu xaalis beeg yooyu. Su wàccee tamit mooy toppatoo jëkkër ji. Awo bi daal daanaka lu ci bari da koo bàyyee. Naam nag moo awo bi amuñu benn jafe-jafe, ñu ngi déggoo ci lépp, waaye daal pouvoir boobu jëkkër ji jox ko daal ragal na mu am ci mbugalu suñu borom. Muy laajte ba xam ndax amul dara lu ko ciy fekk.
Kooku de duñ def lu dul tabaarakallaahu, gannaaw bi ñu waxee ne subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Soxna soosu laaj bi mu laaj am na solo. Su dee lu dëggu la ci moom, bu amee lu muy tegtale mooy tekki rek ne soxna su baax la. Ndax bari na ci ay morom yi soxnaam yoo xam ne lépp lu leen seen jëkkër defal ci teraanga rek xeeb nañ ko. Waaye moom bu demee ba yëg ne jëkkëram ji dafa am kum ko bokk ak Yàlla boole leen ñii ñaar ci kër gi, kenn ku ci nekk am àq ci sa jëkkër, mu yëg ne pouvoir bi ko jëkkër ji jox daal ëpp na, te yëg ne ne joxul ko beneen soxna bi, ba loolu moom am lu mu ci yëg ci xolam, ba loola metti ko mu koy laaj. Kooku daal yellanti woon na soxna yëpp mel ni moom. Ba lañ koo wax dara, la ñu njëkk a wax rek mooy jëkkër ji. Jëkkër ji na yëg ne chariatul islaamiya bu la boolee nga am ñaari soxna, dafa am ay àq yoo xam ne ñoom ñaara ko bokk te ñoo ca war a yem le képp, nga war leen ko jox ba mat sëkk. Bi ci njëkk mooy ñoo war a yemle comme ñoo bokk fuñ nekk ci dëkkal. Ñaareel bi, ñoo war a yemle ci dëkkoo. Ñoo war a yemle ci koddaay ci kenn ku ci nekk li la jot ci sa yaram. Boroom 6 mètre 6 mètre, boroom 4 mètre boroom 4 mètre. Xaq yooyu lu war la ci jëkkër ju ne mu jox ko ay soxnaam, ni ko daan sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan defee. Bépp àq joo xam ne soxnaam yaa ca yem, bu ko mosaana am dafa koy séddale bañ yemle képp. Mu ne yow Yàlla, li ma moom de maandu naa ci, ñépp ci yemle, waaye li nga moom maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma ko jéggal. Li Yàlla moom nag mooy xol. Boo amee ay soxna fokk sa xol dana am kum ca gën a bëgg, waaye bu mu feeñ ci seen biir. Soo amee ay doom faw sa xol dana am kum ca gën a bëgg. Boo amee ay mbokk wala nga amee ay xarit wala nga amee ay àndandoor wala nga amee ay dëkkandoor, waaye yooyu yëpp bu fesee yenn fes yi rek dafay yàq. Waaye daal jëkkër ji de bu mu fonk ñaareelam bi ba mu yóbboo ko ci aye yi mu war a jox aawo bi mu ko koy xeeñ. Ko defee boo liggéey Yàlla fuddu ndigam, te boo liggéey bu dekkee ci bàmmeelam dafay paralysé. Waaye tamit àq ji bëgg gi mu bëgg ñaareelam bu mu ko yóbboo ba dépense bi nga xam ne moom la war a jox aawam bi mu ko koy xeeñ. Waaye tamit bëgg gi mu bëgg ñaareelam bu mu ko yóbboo ba soxnaam sii di aawaam bu feebaree mu koy négliger bañ koo faj. Su ko defee boo liggéey Yàlla fuddu ndigam. La ca des nag kon ci xàq yi mooy na ko dëkkal, Na ko dëkkoo, na ko woddu, bu feebaree na ko faj, na koy laaye biire tamit ci diineem, na ko teral. Yi ca des nag mooy su fekkee da nga am koy may, may moom koo yéene rek. Bu la neexee nga may sa ñaareel bi ci xaalis loo mayut sa aawo bi, loolu moom problème mu may rek la. Bu la neexee nga defal ko gannaaw àq yooyu ma wax la loo defalut sa ñaareel bi. Bu la neexee nga xool ko xool goo xoolut sa ñaareel bi. Moo tax Yàlla ne walan tastatiu an taadilu bayna nisaay walaw xarastum. Lu ngeen xir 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 mënu leen a fexe ba xemale soxna yi. Te fee pourtant moo waxoon ne fankihu ma taaba lakum mina nisaay masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa taadilu fa waaxida. Su ngeen waree mun leen a maandu ngeen yem ci benn, te fii mu ne te mënu leen a maandu. Bii dafa nekk ci wàllu matière, bii nekk ci wàllu foi. Maanaam maandu gi ñu Yàlla sant mooy ci wàllu matière: dëkkal, dëkkoo, woddu, faj, laahi biir ko, dimbale ko, teral ko. Waaye nag wàllu xol mënoo fexe ba yemale ko ca. Kon loolu laay sant jëkkër ji, xamal ko ne ko bu jëlee àqi aawo bi dem jox ko ñaareelam bi ngir bëgg lu sedd xolam, soo lëgee ala kulli haal bu dekkee ci biir bàmmeelam, yonent bi nee na wa shiqquhu maa'ilun, genn wàll côté bi yépp day paralysé, loxo baag tànk baag, mu génn ci bàmmeel bi di cokor cokor yi, ñu ne kii mooy ki jengoon walis ay soxnaam. Te melokaan woo boo ko amee, boo ne weer wi feeñ na kenn du xoor, boo ne maanaam tamit fekk naa nit muy njaaloo kenn du ko caw, parce que motuloo seede, maanaam maandu ko ku maandu wut motul seede. Soxna soosa tamit nag nay waxtaan ak nijaayam bu baax a baax a baax, du ko nijaay dëgg la, dama fee ñëw am ku mu fi fekk, am na loo xamee ne nii àq la ci moom, loo bu ma bëgg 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 ba xeñ ko ko, bu ma toppatoo toppatoo ba négligé ko, dama bëgg nijaay li may defal nga di ko defal kii nga xam ne mooy sa aawo bi, da nga xam ne maa ngi ko fi fekkoon. Waaye moom tamit noona mu wax ne moom ak aawo benn dara doxut seen diggante, loolu na ko gën a sàmm te gën koo ormaal, seen diggante gën a neex rek, bu dara yàq ci seen diggante. Yàlla nag moom du tirise, sëy amul tirise. Man nga fee nekk fonk sa aawo bi wa fonk sa ñaareel bi ba nga négligé sa aawo bi la ji, waaye bu yàllay fay moom ka liggéeyoon dong lay fay. Bu aawo bi ñëwee nangoo liggéey na koo summeeku di la defal loo xamee ne ni kenn nanguwut ko def donte gisuloo ko, bu yàllay feeñal ëllëg doom ya danañ barke barke goo xam ne dafa lay yéem sax. Ndax loolu sëy moom amul tricher, loo ca def rek dana feeñ ci sa jëmm, feeñ ci sa dundin, feeñ ci say doom, door a nag résultat ba dëgg door a feeñ ëllëg àllaaxira.
Itam li muy laajte nee na dafa doon julli timis, bi mu julli nag bi mu demee ba ci ràkk bu mujj bi fi mu toogee di taaya laata muy sëlmal ci la yëg ne njàppam toj na, muy laajte ba xam day baamtuwaat timis gi yëpp wala ràkk bu mujj bi lay baamtu wala taaya gi lay baamtuwaat.
Moom moomu di ma ko laaj kenn rek la ci ñett ñi. Bu fekkee loolu dab ko ba mu koy dab moom moo jiite woon nit ña, donte ma ngi ca taaya, na xëcc kenn mu mottali julli ga tam moom génn. Bu génnee dem defari njàppam, bu fekkee gaa yi sëlmalaguñ mu kàbbaar ànd ak ñoom ca loolu, bu fekkee ñi sëlmal bu ñëwee mu sofaat julli ga ca commencement ba. Waaye su fekkoon ne fekk na sëlmalaguñ day kàbbaar rek ànd ak ñoom toog ba buñ paree mu jug indi ñetti rakkaa ya, ndax lee mu njëkkoon a am dañ koy annulé. Kon fekkee ne yaa jiite woon nit ñi, loolu la la sharia sant, mooy xëccal kenn xuutal ko nga rocceeku dem defari sa bopp. Boo fekkee jeexalaguñ nga sofaat, nga sosaat julli ga ca commencement ba, boo fekkee ñi jeexal nag nga julli yow kenn sa julli, fekkee àndu ca keneen. Kon benn su fekkee ne nag yow ci sa bopp yaa doon julli yow kenn tamit, dem nga ba taaya njàpp la toj, taggal julli ga yàqu na, demal nga jàppi, boo ñëwee commencé waat julli ga. Su fekkee ne nag ilimaan moo la tënk da nga doon roy, boobaa nag boo demoon ba ci taaya julli ga njàpp la toj, téyel sa bakkan, xaw a tuumaal sa bopp mel ni ku bori. Nit Yàlla dafa bëgg ku suturaal sa bopp, nga mel ni ku bori téye sa bakkan rek génn nànk. Soo demee jàppaat, boo ñëwee commencé waat julli ga. Waaye benn rakkaa boobu naan moom laa tojle moom laay fay, déedéet, julli nanguwut xaaju, moom xaaj la, mu jëmm la joo xam ne kenn du ko xaaj. Boo ñëwee julli ga yépp ngay fayaat. Kon ñett ñi kenn rek la ci. Wax naa la su fekkee ne moo doon jiite nit ñi àtteem, su fekkee wax naa la moo doon jiite moom dañ koo jiite àtteem, wax naa la bu doon julli moom kenn tamit àtteem, ñetti yooyu rek la.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na moom itam dafa bëggoon nga leeral ko daal ci sangum farata, ndax dafa dégg ñenn ñi naan Soo yegsee ci njàpp bi ñett ñett ngay jàpp, ña ca des na benn benn ngay jàpp. Mu bëggoon daal nga leeral ko ci sangum farata tuuti ci wàllum jàpp.
Sangum farata du ñàkk, dafa bëri ay façon, ndax mazhab bu ne ak njàngaleem boppam, waaye mazhabu Malik bi daal sangu ma ca gën a siiw, raxasal sa loxo yi ñetti yoon ci biti ndox ma. Yonent bi nee na sa loxo yi xamuñ fu mu fanaan, buy xëy rek dugal ko ci ndox mi. Su paree nga raxas sa kanam ba mu set wecc, raxas sa jumbax ba ci say bati wóom, kanam ak gannaaw bul bàyyi dara ba lépp set, ànd ak tooy lu toll ni bën bën a pusa bu tooyut ci sa biti yaram wi, sangu ma yàqu na. Su paree nag nga commencé waat njàpp, njàppal benn benn. Raxasoon nga loxo mais da nga koy raxasaat. Lu tax taabud la, mooy luñ la sant te xamuloo illa ba. Bu paree nga raxas ko benn yoon, galax ndi ko benn, sorox ndi ko benn, fiiru benn, sëlmu, demeet raxas loxo, masaa bopp, korokoroy nopp, tooyal, dugal sa loxo ci ndox mii nag téyewu dara, nga jaarale ko ci sa kaw bopp bi, kanam ak gannaaw. Tur yi ca nekkoon yëpp écarté woon ngir janaba ji yëpp nag tëju. Nga door tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees tepp ak ndox, sotti ko ci sa bopp bi, tàpp ko ba mu tooy xepp, def ko ñaari yoon, ñetti yoon. Bu ko defee bopp ba dana tooy xepp, nga door a xaaj nag wàll ak ndeyjoor gi, yóbbuwaale nopp yaag ngaam wa, yóbbuwaale mbagg yaag faar ya, yóbbuwaale xuru gannaaw waak kii ba mu wàcc ci sa yeel ba yegg ci sa dajoor yi, nga xemale ko foofa. Wàcceewaat wàll ak càmmooy ko ba mu yegg ci dajoor yi, nga door a mottali nag tànkam ndeyjoor bi raxas ko. Bu paree nga door a mottali tànkam càmmooy bi raxas ko. Sangum janaba ja matee ca, njàpp la tamit matee ca. Comme nag gannaaw bi nga jàppee njàppal benn benn, sa xonq xonq loxo bi di ma xool ci biir ténk yi wala ci baaraam yi ak wet yi, dara laalaatut sa kanam direct, mën ngaa dem nga julli saa ngay jàppaat. Su ko laalaatee nag sanguma baax na, waaye da ngay jàppaat rek. Buy jigéen nag, li gën a wir ci ngir mi, bu tegee ci kaw awraam rek ñu ne yàqut ko, lu dul mu jël ay baaraamam dugal ko ci kanamam. Su boobaa bu ko loolu gaaree na dem mu jàppi xat, waaye sanguma moom baax na. Kon daal lii mooy sangum janaba ci mazhabu imaamu Malik. Waaye boo déggee keneen waxee na neen tamit jërul weddi, xam-xam dafa yaatu.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na dafa julli gaye ba noppi julli safa witar, wala boog doon julli safa witar. Bi mu jullee safa nag na witar bi moom day bàyyi ba fajar doog ko julli. Fajar gi Yàlla dogal mu biddanti, muy laajte ba xam bu yeewoo ci suba teel gi ndax da koy fay wala.
Fokk ñu xam waxtu wi mu yeewu, ndax boo jëlee muxtaaram suba une heure de temps la. Une heure de temps boobu nag boo ci yeewee par exemple, te li des ci nga mën a julli ñaar rakkaay kii nga ñaar rakkaay suba yi, witar bi xaj na ci, ñaari rakkaay fajar yi xaj ci, ñaari rakkaay suba yi xaj ci, muy juróom. Kon su boobaa da ngay njëkk a julli witar, teg ci ñaari rakkaay fajar, door caa teg ñaari rakkaay suba. Su fekkee nag heure bi nga xamee ne yeewu nga, ñaari rakkaay suba rekk moo fa xaj, boo ko fi defee bëgg a julli yële jant bi yëkkati ko wala mu fenk ak yooyu, demal nga julli ñaari rakkaay suba rek kese. Boo bàyyee ba jant bi yëkkatiku nga fay sa ñaari rakkaay fajar ya. Boo demee nag ci mazhabu imaamu Shafii yu moom mu ne tamit bu boobaa witar ba sax da nga koy fay. Moom loolu Seex na Tijaani foofu la ànd ak ànd naa foofu imaamu Shafii yu ne boo yeewoo donte jant bi fenk na julli woo woon witar, mën nga koo julli. Dafa jàpp ne witar mooy laafu julli yi, ni tampon mel ci leetar. Nga xam ne buñ ko boo bindee leetar, lu leetar ba leer leer, bu amul tampon am tamit adresse, leetar ba du dem. Noonu la witar mel tamit ci julli. Cheikh na Tijaani nee na boo jullee julleeg suba day toog xaar, nga julli tusubaar mu toog xaar, nga julli timis mu toog xaar, nga julli gexe mu toog xaar. Boo jullee witar nag, witar mooy laaf bi nga xam ne mooy xenu ñeenti julli yooyu yëpp yóbbu leen ca seeni place. Mu ne julleeg tàkkusaan moom kenn kese moo am doole nga julli ko sëlmal rek mu xenu boppam, moom du xaar witar, dépendre ci witar, moo ko moo ëpp doole, ndax moom salaatul wusta la, moom la alquran ne xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta. Looloo waral moom mën naa yóbbu boppam sans witar. Yeneen ñeent yee nag witar moo leen ni kondir. Moo tax Cheikh ne boo xeewoon julleeguloo woon witar da nga koy fay ndax mu mën a yóbbuwaale julli yooya.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laajte nee na dafa gis ñaari bu ñu dencee niiw ba noppi ci armeel yi, bu ñuy def ñaan gi ñenn ñi dañuy toog, ñi ci des dañuy taxaw. Muy laajte ba xam ana ban moo ci gën bu ndeggee ci ñaan googu nga xam ne dañ koy ñaanal niiw bi.
Ñaar yépp mën nañ. Xiblaay ñaan mooy kaw, mooy asamaan, waaye xiblaay ñaan du nañ ñëpp jublu xibla nañ ñaan, déedéet. Foofu xibla dafa nekk xiblaay julli. Booy julli ñaan ma nga julli xibla.
Comme man nga ko tax xam ko, boo fa julliwu julli nga yàqu na. Waaye ñaan bu la neexoon jublu xarfu, bu la neexee jublu beneen côté bu dul moom, ndax xiblaay ñaan mooy kaw asamaan, fa la yërmande ji di wàccee di xegsi ci yow. Waaye nag boo jublee xibla gi muy julli, xam ne moo gën a tedd ci mbooleem jihaad yi, muy wàll yépp, xibla moo ci gën a màgg, mu gën a baaxati. Ñaan googu tamit boo koy def, kenn du la sartal ne ngaa war a toog far force wala ngaa war a taxaw, dafa lay tinki, mais kenn du la tënk. Boo taxawee def ko baax na, yonent bi taxaw na ñaan. Boo toogee tamit def ko baax na, yonent bi toog na ñaan. Waaye ñaan nu borom gën a toroxloo rek mu gën a baax, ndax am na koo xam ne mën naa am ba mu taxawee dafa jàpp ne man maa waroon a toog, kon kooka taxaw a gën ci moom. Am na koo xam ne bu toogoon dafa wax ne non non, man ni ma màggee waruma fee nekk di toog, damaa waroon a taxaw. Kooku kon tamit toog a gën ci moom, taxaw a gën ci moom. Kon kenn ku ne ci sa xaal na nga gën a mën a teewloo ci sa ñaan nga rek, googa moo gën ci yow, moo xam ci taxawaay ba, moo xam ci toogaay ba, ndax am na ci yoo xam ne Yàlla du ci tënk nit ki, mais dafa ko ciy tinki. La la sa xaal gën a jox rek, boo ko ca defee gën cee mën a teewlu, gën cee mën a toroxlu rek, Yàlla nangul la ko ca xaal booba.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na ndax ñaan Yàlla ci barke yonent bi bokkaale la wala loolu du bokkaale?
Bu fekkoon ne yonantu moom boo ko ñaanee bokkaale nga. Ñaan Yàlla dong lañ koy def, ndax Yàlla xam li ñëpp soxla te moom soxlaalul kenn dara. Mooy ki ñëpp soxla, tuddee boppam as-samadu, mooy ñëpp jublu ko te moom jubluwut kenn. Moo tax ba mu ne qul huwa allahu ahad allahu samad, moo cay tegu mu maarifaal ko. Kon kooku, kon booy ñaan Yàlla dong nga war a ñaan, koo ñaan ku dul Yàlla bokkaale nga. Naka noonu booy xettaliku ci Yàlla dong ngay xettaliku, koo xettaliku ci ku dul Yàlla maanaam bokkaale nga. Amaa nag gannaaw bi nga ñaanee Yàlla moomu, nga ne nag maa ngi def tawassul ci barkeeb mbindeef mu màgg mi nga xam ne moo ko gën a jege ci mbindeefam yi, moom la gën a sopp ci mbindeefam yi, muy Sayyiduna Muhammad, wala nga def ko ci yeneen yonantu yi, wala nga def ko ci gaa yu baax yi, kooka dara nekkut ca. Tawassul daal Yàlla dàqut ko, ndax boo jëlee baat bi rek ñëw na ñaari yoon ci alquran, bokk na ca aay yim ñëw, maanaam yaa ayyuhal laziina taqullaaha wabtaxu ilayhil wasilata, da nga ko fekk kon ñaari yoon mu ñëw ci alquran moom baat bi. Kon loolu dara nekkut ci. Boo demee ci mbindam suñ mag ñi, da ngay fekk kenn gënu leen a xam Yàlla, kenn gënu leen a xam sunna, waaye da ngay fekk ñii ñaan Yàlla mi nga xam ne moom rek lañ war a ñaan, waaye buñ ko ñaanee ba pare tamit dañuy def tawassul ci darajaay borom daraja, borom cër ci Yàlla pour ci seen ñaan yooya. Yaa ngi dégg maam Khalifa Niass ba muy def ñaan ya dafa ne woon inistajartu, man mi maa ngi xettaliku, waaye mais ci Yàlla rek nag, mais bu ma xettaliko ne maa ngi def tawassul bi jaahil Mustafa Karaman, ci darajaay Seyduna Muhammad, wa jaahi Ahmada cheikhi xaatimil alami, wa jaahi walidina cheikhi xalifatihi maal wasaili turran xaamilil xikami. Kon def na tawassul ci yonantu bi, def tawassul ci Seydi Ahmada Tijaani, def tawassul ci baayam bu tedd ba Mawlaay Haji Abdoulaye Niass, def tawassul mbooleem gaay yi Yàlla may cër. Moom laay bàyyi nag, terewul Yàlla rek laay ñaan, waaye def naa tawassul ci ñi ñëpp nag ngir aayu ji nga xam ne maa ngi koy ñaan. Kon daal Yàlla la ñuy xettaliku, Yàlla la ñuy ñaan. Gannaaw ñaan nag xettaliku nag moom képp koo xam ne bokk na ci borom wasaa'il yi nga def tawasul ci moom, dara nekku ci, moo xam ab yonantu la, moo xam ab waliyu la, moo xam ma ngay dund, moo xam génn àdduna. Yooyu bu ñu ko doon topp lu bari la. Omar Ibnu Xataab ñaan na ñaan ak taw baaw naan, mais dafa def tawasul ci Abbas mi bàyyi taxu yonantu bi, te kooka du ab yonantu. Demeet daanañ def seeni ñaan di def tawasul ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te lii leen ma wax la mi ngi téere sunna yu fees tepp ci Buxaari yu Muslim, Nasaayi, Abu Daawud, Tirmisi yu yooyu yëpp, Ibnu Maaja, boo ca dem da nga ca fekk ay ahadis yu tegtale tawassul yoo xam ne kenn mënu koo dàq. Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laajte nee na ndax boo defee bàkkaar te tay ko, Yàlla boo tuubee Yàlla dina la ko jéggal?
Mbiram jéggal Yàlla dara waru ko, ci coobareem ji rekk la aju. Man ngaa def bàkkaar ñàkk koo tey, Yàlla ñàkk la ko jéggal. Man ngaa def bàkkaar tay ko, Yàlla jéggal la ko. Kon jéggal ci mbiram Yàlla dong la ne. Jaam dafa manki, waaye lu ca mën a xam daal, def nga bàkkaar tay nga tayoo, tuubal rek, delloo sa bopp ci Yàlla te nga réccu. Te boo jaaree tuub fañ ko war a jaaree rek, war ngaa rafet njort ne Yàlla jéggal na la ko. Mooy jaaree nga ko ci ne réccu naa bàkkaar bi, donte ba ma koy def maa ko tay. Ñaareel bi mooy bàkkaar bi ma defoon ba di ko tuub, réccu ko, des sama dund dootuma ko defati ba may dee. Bàkkaar bi ma doon tuub, wallaahi gannaaw bi nga xam ne réccu naa ko, Dogu ne dootuma ko defati, buddeeku naa ca, jeex ca tàkk, summeeku dem dali fële. Ñett yi daal ala kulli haal, bàkkaar bu la mën a gaar boobu la dalee, boo ko ci defee rek Yàlla ci mbaaxam mën na la ko jégal. Te Yàlla dëxal nañu ko tamit ci alquran, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla mën naa jéggale lu dul bokkaale ci lu dul tuub. Bàkkaar boo tooñ Yàlla, yaa tay tayuloo, donte tuuboo ko, bu neexee Yàlla jéggal la ko. Waaye nag mu ne bokkaale moom Yàlla du ko jéggale mukk lu dul borom tuub ko. Waaye tekkiwu ne bokkaale Yàlla du ko jéggale, déedéet. Bokkaale li muy rëy rëy, yaa ko tay tayoo ko, même boo ko tuubee Yàlla jéggal la ko. Kon aaya ji loolu lay tekki, mais tekkiwu ne Yàlla day jéggale bàkkaar yi ba mu des bokkaale. Loolu njuumte la de. Yow dafa bëgg a wax ne bàkkaar yépp bu dul bokkaale mën na la ko jéggal donte tuuboo. Waaye buy bokkaale nag moom far force bala la koo mën a jéggal fokk nga tuub. Boo tuubee rek mu jéggal la ko. Te beneen aaya ñëw na sax bu gën a dalati xel, yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna laa yaxfiru dunuba jamian. Waaye yéen sama jaam ñi, waaye bu leen naagu, bu ngeen demee ba yàq seen bopp bu leen naagu, ndax xam ngeen borom boo xam ne dafay jéggale bàkkaar yépp, foofu moom génneewul benn. Kon nag ku def bàkkaar rek da tuubal, da nga delloo sa bopp ci Yàlla, Yàlla ku baax la.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laajte nee na ndax ñaata temps la ñu lislaam may ñu labat ko soxna, maanaam gis nit koo bëgg, ñaata temps nga war a nekk ak moom laata nga fay yóbbu goro?
Maanaam lu mu namm ci temps ba, pour temps bi lu mu ci namm?
Waaw, loolu de waxul ko moom.
Waaw, fekkee temps bi lu mu ci namm mooy dama bëgg ñi miinante, mu xam sama jikko, ma xam jikkoom. Nit kenn mënta xam jikkoom, nit dafa lëndëm te dafa bari ay jikko. Bët bu set mën na laa woon jikko joo xamutoon ci moom. Kon daal lislaam li mu wax dafa wax ne soo gisee soxna si sa bët tege ci xar-xaram bi bu mu ko paase de, ak tege ci cet ténk yi. Xar-xaram bi ci ngay xamee taar ba, ténk yi ci ngay xamee naayaayu yaram wa kese, nga xem foofa. Waaye mayul la ma koy labat, mayeguñ la ko ngay lambar lambari guddeeg bëccëg, yu fi caaxaan rek la. Wala ngeen di wéet, loolu yu fi caaxaan la. Wala foo toll yow mayeguñ la jabar nga mel ni kuñ may jabar, foo toll yaa ngi téléphoné. Léeg-léeg sax nga mer naan ko maa ngi la woo démb ba léegi jotoo ma, mel ni dangaa xamagum jabar, yëfi caaxaan yooyu rek la. Kon yooyu yëpp dañ koo miin, mais lu bon la. Loolu waxuma nag yéen ñaar far ngeen wéet, te yonent bi nee na góor ak jigéen fu ñu wéetee rek seytaane ñëw ñetteel leen. Ñaari courant lañ yoo xam ne plus ak moyen lañ, bu ñuy dendee rek laalante, kenn mënu ci dara. Maanaam courant bi nga gis kii bi maasa commencé maasante. Kon nag charia dafa ne daal boo bëggee nga gis xar-xaram bi taar ba doy la, nga jàllal bi ko gis yaram wa naayaay ba doy la, nga laajte aw askanam seen jikko doy la, nga gëstu diina ja mu doy la, dugal. Su boobaa nag jërul yàggal, jërul def dara, amul nañ xaar ba weer wi dee ak nangam. Bëgg nga daal, moom bëgg na, seen waajur yi nañ waxtaan, ñi gaaw doxale daganal seen diggante. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu wa ila takun fitna, loolu la yonent bi wax. Su yéen góor ñi, yéen boroom kër yi nga xam ne yéen a yore soxna yi di parents yi, waaye koo xamee ne ni dafa leen a ñëwal di labat seen doom, ngeen naw jikkoom, naw maanaam métier ci nangoo liggéey rek, may leen ko. Bu ngeen ko mayu te ñoom ñaar ñi nga bëggante mën nañoo wéetee fodul fekkee rek, fitna rek lay jur. Moo tax léeg-léeg nga may nit ki, nit ki ñëw bëgg sa doom, ngay aj naan nañ bàyyi ba gàmm, nañ bàyyi ba korite, nañ bàyyi ba màggal, balaa booba ñuy wéet mu far ëmbal ko. Mu dem ñi maye leen balaa 6 weer, 8 weer, 9 weer, soxna sa ëmb. Problème bi da ngeen doon xaar, da ngeen gën a xaaraat nag, mu ni problème bu gën a yàggati, ànd ak bàkkaar bu rëy rëy rëy. Moom daal bëgg buy am rek nañ ko ko may. Keroog yonent bi kat ba mu ne ba ko sayyiduna Abubakar gaaralee Aïcha, mu ko bëgg ko, toogul fa di xaar, 6 at la xam, terewul dañoo dagganal sëy ba ca diggante ba. Ba mu demee ba am 9 at ñu door ko ko jébbal. Kon nag li xew ci suñu réew mi musiba mu rëy la. Bëgg soxna si am na koo xam ne nga naan man de dama àndoon ak moom ñiy génn, fu ngeen di dem génn lambar lambar yi fu nekk 4 at, 5 at, Yàlla mën na laa nattu, saytaane man na nga wéet ak moom, laabloo guñ ko nga takk ko ci biir sëy ba, nga takk ko ci biir laab, maanaam laablu googu ñu waroon koo def ci tilim tilim ba te ñu waroon koo laablu ba sëy du fa nekk. Kon daal bëgg nga bëgg naa na suñu waajur yi waxtaan nu mu gën a gaawee rek ñu dagganal suñu diggante. Soo fekkee da nga naa ko bëgg a xam sa jikko yu nangam, nit kenn mënu koo xam, Yàlla rek moo mën a moo xam nit ki. Allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir kese.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laajte nee na koo xam ne da nga tëdd di fooyee sa awra ba sa ndox génn, ndax dañ lay àtte àtteeb ku njaalo wala?
Yëggul ci njaalo ci digére, waaye nag xaraam na.
Ndax Yàlla bi muy jàngale ci alquran suratul muminuuna, ñaari porte rekk la ubbi, góor man caa sotti bànneexam, man caa sotti ndoxam mën yoom, mooy sa soxna wala li ñuy tuddee sa jéebéer bi. Ci jamono dañ ko daan wax. Waaye mu ne lu nit tuurati toqantal ma niyoom, muy góor gi mbaa muy jigéen gi, ci lu duhut ñaar yi rek xaraam na. Fa man ibtaxaa ba'da zalika, loolu la wax, fa ulaa'ika humul aaduuna. Kon nag ñoo ne kon ñaar yi rek la man. Ñaar yi dong na boo jàngee qad aflahal mu'minuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun walladina hum anil laghwi mu'riduun, ba muy waxee maanaam walladina hum li furuujihim xaafizuun, lu mu ca teg illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum xayru maluumiin, lu ca teg fa man ibtaxaa waraa zalika. Waraa zalika nag foxee sa bopp ci la bokk. Toog yow nekk góor, ponkalam góor war a dem takki jabar di foyee sa bopp ba sa mën yu muy génn, wala nga nekk jigéen foyee sa bopp ba sa mën yu muy génn, am nga bàkkaar ca jëf jooja nga jëf ko. Te boo xamoon toqantal mën yow moom nga tuur la ca mënoon a juddoo ci ay doom, nga di ko jël di ko sànni, di ne muy tuuru di dem, kenn xamut loolu ni mu toll. Te loolu tamit nag médecine dem na ba gëstu ne dafay joxe, da boo koy def dina dem ba joxe faiblesse su sàkkara. Da nga dem ba mujj am soxna yow ci sa bopp dootoo ci man dara, da ngay mujj ñàkk kartan. Góor ñu bëree bëri ñoom ñi seen xam-xam waa maanaam màcc ci wàllu médecine, ñu ne bokk na ci loolu li koy joxe mooy jamono ji nga nekkee góor ngay foyee sa bopp, te loolu baaxul. Te xam nga foyee sa bopp ni melam, mi ngi mel ni ku yore fetal rek topp àll bi di tiire rek, yow gisoo wenn rab war a rëbb di tiire rek. Boo demee nag ba gaynde traversé la fekk sa bal ya jeex, da ngay am problème. Kon yooyu dara dafa xaraam, dafa dugg rek ci fa ma ni bu taxaa wara azalika.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laajte nee na moom ñi nga ca diwaan bu bitim réew, ci tooli tubaab bi nag la ñuy bayee raisin. Bu ñu bayee ba pare nag, ñoom bu ñu ko daggee ba jox ko tubaab bi pare nañ ci, waaye tubaab bi dañ koy jël daal di koy def sunguf, def ko sàngara. Muy laajte ba xam est-ce que dagan na ñoom ñuy liggéey liggéey boobu ci tool yi.
Cheikh Ahmed Tidiane, ab jullit du xatal boppam. Nit bu bëggee xatal boppam rek ci dundam, dundinam jafe. Yow daal raisin lañ la bayloo wala raisin laay bay, te raisin lim man dafa bëri, man maa ngay bay rek. Su boobaa nag ku ko soxla ne damaa bëgg nga jaay ma raisin, man raisin laa ko jaay. Te raisin dara nekkul ci, dagan na, alquran tudd na ko. Gis nga ba muy njëkk a ñaax gaa yi ci sàngara, wa min samarati naxiili wal anaabi. Anaab mooy jamoo inab, mooy raisin. Tattaxisuuna minhu sakaran wa risqan xasanan, bu njëkk ba ci aaya ji njëkk a wax ci affaire yi sàngara. Kon inab muy raisin dara nekkut ci, bay ko dara nekkut ci, ñi bay loola ko dara nekkut ci. Dafa bëri lu man na jël ko nii di ko lekk, dara nekku ci. Mën nañ koo jël def ko ay fruits, mën nañ koo jël def ko ci beneen matière, mën nañ koo jël def ko sax boisson, mën nañ koo def ko leneen. Waaye mën nañ koo jël tamit ke ko jël defi ko sàngara, lu ci sama yoon, man damay bay rek. Ku ne ma jaay ma raisin, raisin laa la jaay. Yow nag loo ko defee ji sa yëfi bopp la. Waaye boo fi nekkee naan man damay bay raisin te dégg naa dañ koy jël di ko nal di ko defi sàngara, waaye tamit nga ne la am na ñu koy nal di ko defi boisson, am na ñu koy jël fruit noonu di ko lekk. Su boobaa boo ci bëggee xatal sa bopp nag ba tax nga xam loolu ne dama koy bàyyi, yaa xatal sa bopp, tënk sa bopp, sa fekk lislaam tënk na la. Demal nga bàyyi raisin mbaa nga bàyyi lu ko lu ca nit def, yow nga jaay ko ko ca noonu, lu ca nit def tamit moom la concerné, mais yow amoo ci benn bàkkaar.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laajte nee na ma nga ca diwaan bu bitim réew, dañ koo takkal soxna fii. Muy laajte ba xam ndax soxna soosu ñu takkal ko te seqagut ak moom, c'est obligatoire moom moo war a dundal soxna soosu wala dafa war a xaar ba ñëw ba sekk ak moom doo koo commencé dundal?
Waaw, dund nag ci jigéen ñaar rekk la war ba ñett. Jigéen daal dundam feek ba muy amee jëkkër baayam la war. Waaye baayam nag bu ko xasee maye ba pare, ñu ne alxayri ja rek takki maye mat naa joteek. Ñàkk joteeg mi ngi aajoo ci coobareex ak jëkkër ja wala ñàkk mën a ñëw ak jëkkër ja. Su boobaa dund ba toxaloo na ca baay ja dellu ca jëkkër ja. Jëkkër jooja moo koy yore fekk ba muy amee doom ju xam ne nii mat mën na koo yore. Yàlla dogal jëkkër ja dee, nekkatut fa. Dund ba toxaloo ca jëkkër ji dee nag door a dem ca doomam ju mësoor jooju wala doomam jooju nga xam ne tey moo ko yore. Kon dundu jigéen ci ñetti loxo yi ci la ko Yàlla teg: ci loxol baay, ci loxol jëkkër, ci loxol doom. Waaye nag loxol jëkkër jooja kañ la cay tàbbi? Buñ ko ko xasee may rek jeex na. Donte yaa ngi bitim réew ñëwaguloo, kañ la may yaa ko xool mat naa sa yëg, nga ne bëgg naa, may nañ la ko. Tey nga dee de, loxo dund ba toxalu na ci moom de, ñëw ci yow de. Njàng mag lépp yaa koy fay, formalité ya muy def ak Formation yooyu yëpp bu xeboo da nga xamaa da nga orange money bay bëgg a dee. Moo doonte mënoo ñëw tamit yëpp sa loxo rek ci laajo mu ngoog. Sëñ Cheikh, bismillah.
Ki ci topp itam li muy laajte, nee na moom dafa nekk marché jàkkaarloog benn maire boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk place wala bokk ñoo dend place. Léegi nag moom su wàccee day dem wecci maire boobu xaalisam, te maire bi nag wàllum sàngara ak sunguf si sàngara ak caaju yooyu lay jaay. Est-ce que dagan na jullit bi jël xaalisam dem di ko wecci koo xam ne sàngara lay ci lay liggéey?
Lislaam diine la joo xam ne du la tënk ci koy war a wecc, waaye dafa lay tënk ci noo war a weccee. Dafay bëgg daal booy wecci daf li ngay wecci CFA ak CFA la, fexeel ba buñ ëppalante. Bul ne ko naa ko jox 2000 kayit mu jox ma 2020 wala 2200 ci weccat, kooku xaraam na. Kon nu ñu war a weccee la yoonam di lay lijjanti. Waaye tamit su fekkee li ngay wecci xaalis la, muy CFA bi ak euro bi wala CFA bi ak dollar bi wala pound bi wala dalasi bi, dafay wax ne rek taux booba di ca tegu ëppalante ge bañuma ko, waaye nag ci yedd ci sartaab yeddan bi yeddin am indi rek jox ma ma jox la, waaye ma dem jëli sax xaraam na. Yooyu rek la lay lislaam di conditionné ci wàllu weccet wi, nu ñuy war a weccee. Waaye nag koy war a wecci kooku yoonu lislaam nekku ci. Loolu boo ca duggee rek da nga mujj tënku te fekk kenn tënkul la. Ba boo ne woon tey naa wecci kii ndax lay def ci ay sàngara, nga di nga gestuwaat kon nu may def, nga ne kon naa wecci kii du ma ko mën a wecci ndax kat moom dégg naa day jaay boppam, kii nag moom du ma ko mën a wecci ndax day jaay dorog. Koy wecci ku la weccee ku te nga mën koy wecci, wecci ko rek te ba ko te bàyyi ko moom fa muy dugal weccet wa. Yàlla yoonam yoon du la togg loola. Kon nag laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Am na ci yoo xam ne nit ñee ci tënk seen bopp, fekk lislaam tënk na leen ci bu yàgg yàgg yàgg. Sariya bi daal di sariyatul islaamiya bi, sariya bi yërmande la, dafa ñëw ngir tinki nit ñi mais ñëwul ngir tënk leen. Moo tax dafa lay wax ni ñuy war a weccee, waaye yoonam du nekk ci ku ñu war a wecc. Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laaj, nee na moom itam ma nga ca diwaan bu bitim réew, waaye nag parfois day woo soxna ci xarale yi nga xam ne ñoo xew bees, woo ko téléphone ñuy gisante ci appel vidéo, soxna si di ko wan awraam ak yooyu, muy laajte ba xam est-ce que loolu dagan na.
Moom mi ma koy laaj sax xam na ne daganut, ndax loolu ak nite bañ na ko, ñaareel bi ak ngore bañ na ko, ñetteel bi dignité bañ na ko, personnalité bañ na ko, diine door a ñëw bañ ko. Lu toll ni sa awra ak fi la ko Yàlla dencaloo, ni mu ruqee, ni mu naqaree gis, li dox sa digganteeg fi muy feeñ, nga mën a toog sa biir kër gi tey feeñal sa biir bi, sa doom yi duñu wax dara, nga wane sa gannaaw gi, sa doom yi duñu wax dara, sa bopp bi feeñ, say nopp yi kenn du wax dara, ba ci sa yeel yi mën naa feeñ sax, yi temps sa lupp sax mën naa feeñ, kenn du wax dara. Waaye sa awra bi bu feeñee rek kenn ku ci nekk xoolante. Loola nag Yàlla nëbbal la ko, nga ñàkk jom, amoo fenn foo koy def ne yaa ngi koy partagé ci ay vidéo ak yaa ngi koy partagé maanaam ci internet bi. Waaw, mën naa rëcc foofa dugg ci téléphone keneen, nga dem a dem ba nekk mag, nekk ab jeeg di ponkal màggat ami sët, ñu ne suñu awraay maam ji nii la meloon, wala suñu awraay baay ji, wala suñu yaay ji nii la meloon. Kooku nit ku ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk personnalité, nekk ku doxadi, moom kenn moo koy def. Te mala yi sax dañoo nëbbu seen awra yi, nanguwuñ koo feeñal. Bëy woo fa dem, bëy rek laa la wax, boo demee ma nga jël awraam, am na lu mu ko nëbbee ca gannaawam. Mbaam maa ngay nëbbu awraam, xar yaag bëy ya. Yow nag amoo dara lu dul jël sa awra di ko def ci internet bi, mën naa rëcc fu nekk. Boo yónnee yónnee nga rek, mën ngaa bës bouton sax mu rëcc. Tey àdduna bi yëpp xëy di ko liir, te bu xasee dugg ci net bi ba yowmal xiyaam dootul fi, kenn mënatu koo dindeeti. Sam nga dem ba ami sët, dem ba ami ay jarbaat, ñu jàllar bi ko jàkkaarloog sa awra bi, ku koy def yaay ki gën a doxadi, yaay ki gën a ñàkk fayda tamit ci nit ñi, waaye kenn gënu laa bon tamit. Loolu kon nañ ci bàyyi xel, lu xaraam la.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laajte, nee na moom commerçant la, muy laajte ba xam bu tollee ci génneem asaka, bagage yi nga xam ne moom la war a calculer, da koy calculer comme li mu koy jaayee wala da koy calculer comme li mu ko jëndee woon doo ko génnee asaka ji.
Boo demee ci fuqaawu maliki yu ne yi ci Mudawana wala nga dem ci Xalil notamment Rahoni yu yëpp mën na mu ne bu la neexee mën nga koo xaymaa li nga ko jëndee woon, bu la neexee tamit mën nga koo xaymaa li nga koy jaayee, ñaar yëpp mën na. Mais nag nga xayma ko li nga koy jaayee moo gën a maandu, ndax ba am na ci loo xam ne la nga ko jëndee woon mënatut koo jarati, ndax léeg-léeg marchandise wàcc ba li nga ko jëndee woon dootu ko mën a Dootoo ko mën a maanaam jaayati. Su boobaa nag yooye yëpp lañ koy ramasser, mën nga koo jaayee rek, moom nga ko koy mën a xaymaa. Waaye boo ko xaymaa ci li nga ko jëndee woon, yow da nga perte, ndax li nga ko jëndee woon mënatut koo jarati. Waaye tamit marchandise bi boo ko xaymaa ci li nga ko jëndee woon te mu mën a jar lu ëpp loola, yaa ngi pertal miskin bi ak faqir bi, ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wax nañ leen ko jox ci innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin. Moo tax ñaar yëpp man na, li nga ko jëndee woon man na, li nga ko jaayee woon man na, mais li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu gën a lëngal mooy nga xaymaa ko ci li nga koy jaayee, mooy la mu war a mën a jar. Su boobaa nag Xalil nee na soo ko xayma woon ne lii de 10 000 laa ko jëndee, mais mën naa jar 15 000, heureusement nga jaayee ko 20 000 mbaa nga jaayee ko 25 000, mu ne kon wa ziyaadatuhu mulqaatun, mooy la ca dolleeku lu ñu neenal la. Ñeen leen ne da nga fekk ci téere yi ñu bindee ko xaaf, léeg-léeg nga fekk ko ñu bindee ko xayin, ñaar yëpp mën na. Boo ne mulqaatun min alqaa mooy lu ñuy sànni la, boo ko jëlee ne maanaam mulqaatun lu ñu neenal la, ñaar yëpp mën na. Ndax marchandise amul prix, léeg-léeg nga noté ko ci lii lay war a mën a jar, mu ñëw far jar lu ëpp loola. Su boobaa kon loo ca doola dolleeku ca tamit.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laajte nee na xunóot ci julli suba moom daf koo mënul, muy laajte ba xam ndax dafa doon loo xamante ni far force dañ ko war a jàng ci julli suba, wala soo ko mënul tamit yàqul dara ci sa julli.
Waaw, yàqul dara de, waaye dana wàññi yool. Luñ sopp la, luñ sopp nag foo ko fekk ci ulama wa usul mooy loo xam ne boo ko defoon ñi bindal la yool, mais boo ko bàyyi woon kenn du la bindal bàkkaar. Comme nag yool moom la ñuy wut, te fi ñu jëm yool du fa doy. Lu ñu la ne boo ko defee sa yool yokk rek jarta négliger. Te jàpp naa ne temps bi nga def sa téléphone bii, donte jàngoo français, yow mi may déglu, mën a xam code bi, mën a xam bu ñu la yónnee Orange Money nuñ koy retiré, ak maanaam bu ñu la yónnee maanaam wari bi nooy mën a def maanaam ba mën caa jot, nooy def ba mën a lancer message, nooy def ba mën a lire message bi te jàngoo dara ci tubaab. Waaye genn wàllaati genn wàllam boo ko defee rek xam xunóot. Moo tax mag ñi bëgguñu woon ku koy xoyofal, dañ daan wax ne am naa fiq du mën xunóot. Léeg-léeg sax ñu ne ku xëy jànguloo xunóot balaa jant bee soo nga dee, fekk loola dara xamu ci, waaye dañ ko doon yaree nit ñi rek ngir bëgg ñi man xunóot, sonn ci man koo xam. Kon nag yàqul julli, waaye dana wàññi yool, Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laajte nee na ndax sikar si àjjuma nit mën na koo def moom kenn kese sans mu dem ci mbooloo mi?
Waaw, boo amee ngànt mën ngaa def xadratul jumaa yow kenn. Ngànt nag kenn du ca dëkk. Ngànt ak créer ngànt tamit duñ benn, ndax ñun li fi nekk yu bari créer ay ngànt rek. Yow sa mbiram àdduna bi dara tardé wut ca, waaye lépp lu jëm ci wàllu diine nga wér ko ngànt, loolu tamit fi caaxaan rek la. Su boobaa yaa ngi ut luy dundal sa jëmm ji bay sàgganee luy dundal sa rooxu gi. Te xam nga xadratul jumaa bu la faatee, Cheikh na Tijaan dafa mel ni mu ne mooy liy tëj jëfi tijaan bi ci semaine bi, comme ni julleeg àjjuma di tëjee jëfi jullit bi ci semaine bi. Julleeg àjjuma bu la faatee, xam nga ne sa semaine bi mi ngi mel ni perte nga ko, ndax mooy feetu jullit ñi ci julli ci semaine bi. Moo tax julli ngeen semaine bi yëpp, ñu ne waaw yow Yàlla, mu ne ko nag feetu leen, may naa leen feet àjjuma ji muy seen feet. Def leen ko ñaar rakka, yeneen ñaar rakka ngeen def ko discours, waxtaan li xew ci seen jamono, sol leen yére yu weex, tuura leen parfum, xëy leen ngeen sangu ñëpp. Yow nag nga sàggana sàggan ci lu dugg benn ngànt ba àjjuma faat la. Soo ko defee fa mel ni semaine booba day maanaam dafa nekk lu ñu annulé ci yow. Boo ko defee ñaari yoon mais ñetti yoon nag, yonent bi nee na sànni nga sa gëm Yàlla ga ca gannaaw a gannaaw a gannaaw. Ñetti àjjuma jullit bu toog julliwut ko ci lu dul benn ngànt, lislaam bu doon tey dañ ko koo xenoon, sànni na ko, wëcc na ko. Te loolu nag xam nga baaxut, ak gëm yàllam sànni na ko, loolu toroxtaane la. Waaye ab tijaan tamit bu xëyee àjjuma ji fekk ko fi semaine bi yépp mu yurdu wasifa, àjjuma jot si kërut àjjuma ja te amul benn ngànta, dafa mel ni semaine booba perte na ko ci wàllu tijaan yëtoom ka. Waaye nag boo ko defee nga def xadratul jumaa gannaaw bi nga defee say wirdo sa wasifa semaine bi, mooy tekki ne yow tamponné nga sa liggéey yëpp semaine bi yow tijaan bi. Su boobaa nag mën nga ko defee ci mbooloo. Bu dee mbooloo liñ bëgg bu desee ñaari waxtu rek, fu mu ne nii mu ñi ñemewumaa wax ne kenn defatul xadratul jumaa, waaye mën naa wax ne ñu bari defatuñ ko, ndax toog a toog ba jant bi bëgg a so rek ngeen ñëw 4 minute 5 minute ñu ne jant bi sona, loolu du xadratul jumaa. Ñaari waxtu moo nekk ci Tijaan Ibnu Baaba, moo nekk ci Jawaahirul Maani, moo nekk ci maanaam yeneen téere yi tijaan yi, Risalatu Saafi ak yu mel noona. Bu desee ñaari waxtu lañ ci war a nekk. Bu ngànt amee ba ngànt am, bu desee une heure de temps, waxtu lëmm nag buñ dajee laa ilaaha illallah ba jant bi so, dana fekk dënn ya tàng, dana fekk tabaarakallaahu yiw bu bari sotteeku ci seen kaw, dana fekk bàkkaar ya ruus. Loolu lañ bëgg. Waaye ñun dañuy toog ba mu des 40 minutes, 45 minutes, ñu ñëw bëgg a def wasifa ba pare door a caa def hadratul jumaa. Loolu dafa yomb ba ëpp. Loolu lañ bëgg. Léegi nag nit ñi ñaari xaaj lañ ci tarixa bi. Dama ci am xaaj boo xam ne donte mbooloo lañ dañuy lim, bu ñu amee 1600 rek bàyyi, waaye dañuy calculer jant bi ba fa nga xam ne wóor na leen ne buñ tàmbalee balaa jant bi so, bu jant bi so tombe ñu am 1600. Ñooñu ñoom seetuñ kii bi, ñoom lim ba la ñuy seet, bu lim ba matee rek ñu bàyyi. Loolu man na mi ngi ci tarixa bi ci donte le dajee tudd Yàlla ba jant bi so amul lim moo gën a yaatu, waaye terewul bee tamit am na ñaar yëpp. Boo demee da nga ko fekk ci kutubu tarixa bi. Waaye tamit bu fekkee ne nag yow mbooloo ma faat na la, yow kenn te am nga ngàntay dem ca mbooloo ma, mën nga koo def, mais su boobaa ci lim rek nga ko mën a def. Lim bi nag dafa bëri ay kàngaam yoo xam ne ci tarixa bi dañoo jëlee ci Cheikh na Tidiane. Am na ci kàngaam yooye ko wax ne man 1000 laa jëlee ci Cheikh, kii ne non man 1200 laa jëlee ci moom, kii ne 1300 laa jëlee ci moom, am na ku ne 1500 laa jëlee ci moom, ku mujj ki ne man 1600 laa jëlee ci moom. Su boobaa nag kon 1600 boobu kenn du ko ëppal. Kenn waxut nag ci kàngaami cheikh yi ne jëlee nañ ci cheikh lu ëpp 1600, mais wax nañ nag lu gën a néew 1600, mais kenn waxut tamit ne jëlee nañ ci cheikh lu gën a néew 1000. Moom ñëpp dëppoo 1000 yi moom fa mu mat. Lu cay war a tegu na ba mu yegg 600 fa la mbir ma nekk. Ñi ne 1000 1000 1000 kese, ñi ne 1200, ñi ne 1300, ñi ne 1400, ñi ne 1500, ñi ne 1600. Moo tax nag boo ko bëggee tënk da ngay wax ne boo koy def yow kenn daal la gën a néew mooy 1000, la gën a bëri mooy 1600. 1600 kenn du ko ëppal, 1000 tamit kenn du ko manquil. Gannaaw bi nga ubbee ci a'uuzu billahi mina shaytaan rajim benn, fatiha benn, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñett, salaatul fatiha ñett, nga commencé laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu ba mat 1000, jëm 1200, dem ba 1600. Bu yow kenn noonu rek nga koy defee. Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam nee na waay juróom bu jigéen dafa génn àdduna, moom nag toujours xel mi day nekk ci waay jur bi mu koy ñaanal. Nee na nag mu koy ñaanal, waaye daal fu mu toog daal bu xelam nekkee ci waajur bi rek day def ay xul wallaahu ñaanal ko. Muy laajte ba xam ndax loolu dagan na wala boog dafa war a bàyyi rek saa bu ñuy jullee mu ñaanal ko, wala dafa am bërëb yoo xam ne si leen war a ñaanale way jiitu bi.
Ñaanal waajur amul waxtu, ñaanal sa waajur amul lim. Buñ la ci joxee lim rek dañoo bëgg mu sax, lim sax rek ko tax a jóg. Waaye buñ la ci jël joxee waxtu tamit dañoo bëgg rek mu sax, waaye waxtu wu ne mën nga cee ñaanal sa waajur. Waaye tamit heure bu nekk, lim bu nekk bu la neex mën nga cee ñaanal sa waajur, waaye li ci am solo fexe rek mu sax. Boo koy def gannaaw julli gu ne baax na, boo koy def njëkk julli gu ne baax na, boo koy def avant julli baax na, boo koy def après julli baax na. Nit lum ñaanal waajuram doyut, ndax dafa bokk ci lim ko deseel ci ay xàq. Nit ki bu génnee, bu waajuram génnee àdduna, deseel na ko ñaar. Bi ci njëkk mooy mu jokkal ko ay bokkam, jokkal ko ay wóllëreem ak xaritam ak ay soppeem. Ba ca des nag mooy mu koy ñaanal. Loolu la yonent bi waxoon saxaabi yu ba. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, loo ca def doyut. Lu mu gën a bëree gën a baax. Fu ko sa xel dajee rek ñaanal ko. Loo man ci xuloo bul xeeb, loo man ci salaatu ala nabi bul xeeb, loo man ci ay istixfaar bul xeeb. Nu mu gën a bëree gën a baax. Te mandat yooyu tamit dafa koy jot ba léeg-léeg sax mu cay sédd ay dëkkandooram. Te loolu boo koy ñaanal ti moom da lay ñaanal. Boo amee waajur mu jiitu nga koy ñaanal, da cay jot ca mandat ya taxaw di la ñaanal ne yow Yàlla sama doom ji nekk ci kaw suuf di ma yónnee mandat yu duuf yi, Yàlla na fanam gudd, Yàlla na wéram yokk, Yàlla na man-manam gën a yaatu. Ndax koo xam ne lu man manal la ca, soo sañee mu gën a man. Waaye boo amee doom mu nekk ci kaw suuf di mooy Yàlla rek, yu bon yooya ñi la koy wan te mu dëkkee di woyoo sa sant wi, dëkkee sa gent bi, loolu lépp ñu muy ay image yu ñuy wan sa dëkkandoor yooya, da ngay mujj am gàcca ne sama doom ji Yàlla na dee, Yàlla na gàtt fan, Yàlla nga ko sadd feebar ba dootul talati mooy la yow Yàlla. Te loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon lu bon lu ñuy def ci kaw suuf, Yàlla da koy wan suñu waajur yu texee nekk ca barsaq. Su boobaa nag buy lu rafet, ñoom dañ ci kontaan, di ci manifesté wu, di ko wan seen dëkkandoor ya foofa. Xoolal cadeau bi ma sama doom ji yónnee, xoolal sama doom ji nekk ca kaw suuf la muy def. Waaye buy safaan ba tamit bu ñu leen ko wanee foofa dañuy am gàcce, am kersa, am rus. Moo tax gàcce la ci sa baay bàyyi la ci kaw suuf, bàyyi la këram gi mu dëkkee woon, yow sax mënoo am pàkk, bàyyi la santam wax, bàyyi la darajaam ja, nga nekk ci kaw suuf di dagg bokk, nekk fi di njaalo, nekk fi di sàcc, nekk fi di wax wax ju bon. Loolu lépp muy image yu ñu koy wan foofa. Moom tamit dafa lay delloowaat ñaan gi. Loolu neex naa dégg ci jamono. Ku fi am mbokk mbaa doom mu nekk bitim réew di la yónnee xaalis, heure bu ne muy wax mu ne la demal ci Orange Money bi jëli lii, tudd ay numéro. Waaye foo toll da nga koy ñaan, doo ci yem sax, da nga koy ñaanlul.
Sama doom jàng bitim réew, waaye na ngeen ma ko ñaanalal man-manam yokk. Dam mu dafa amagul kayit, dimbali leen ma ñaanal ma ko mu am kayit. Waaye bu ñu leen sa doom jàng bitim réew di dorogeew, ma nga topp tubaab ya, ma ngay sàcc, ma ngay def lu bon, waaye kooka looy wax? Ñaanal leen ma sama doom ji ñi refule ko mu ñib si. Amul kooka amul la benn njariñ. Kooka kon doo ko ñaanal, doo ko ñaanal. Kon nag loolu la mel. Kon nag bu sa waajur nekkee foo xam ne fa mu nekk numéro yu guddi yi yeggut fa, WhatsApp bi li muy sob sob yeggut fa, ah su boobaa la fa des benn WhatsApp moo fa jot, moo fa joti, mooy ñaan rek. Loo ca def bu ko xeeb, lu mu bëri bëri bu ko naw. Cheikh Ahmed Tidiane.